Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Moo nekk ca kanam, am itte lool, am taxawaay, ànd itam ak sëñ Youssou Diop mii nga xam ne sëñ Saliou moo ko yar, mu doon jàng xasida ci wetu Serigne Saliou. Waaye Serigne Saliou boote boole woon ko Serigne Béthio, ànd googu ñoom moom la ñu ànd ba tey jii. Moom fa mu tegoon tànkam ci Soxna Aïda Saliou teggiwu, mu ànd kon ak kuréel gi, maanaam daara yi nga xamante ne ñoo nekk Yoff, seeni jëwriñ, seen amir, ñoom ñëpp ñëw nañu. Bi mu ñëwee nag, mu fekk fi soxna Amina Laay mii nga xam ni bi Serigne Saliou jokkoo ak man, wax ma ko, ma dem ci Serigne bi waxtaan ceeg moom 2 heures du matin, ñu waxtaan ci, mu ne ma sama xol bég na lool ci ñëwam fii ci kër gi, ndax yow du ma la jàngal sama bopp ci moom ci wax ju rafet du mu yàgg a wax ci sa jëmm. Kon nag mu ne ma loolu bég naa ci lool, waaye nag su ñëwee ma ne ko waaw, mu ne ma soxna Ami mooy péetéem, moom laa ko séddee, bu ñëwee mu dalal ko, ndax mu mii ma sol 30 at la ren, moom moo koy ñëw di ma ko jox, ma di ko sol ci ndigalam, moom la ma séddee. Su ma ñëwee ca moom lay fanaan, walay nekk ba sama séjour jeex ma dem. Chérif Ousseynou Laye moo ne boole woon, waaye jigéen a ngi nii yoo xam ni ju am pas-pas, ju am taxawaay ci borom këram bi. Kii du nelaw, du noppalu, du yendal, du fanaanal, lu mu am ci xalifaam bii la ko def. Kon nag boo ñëwee mu dalal la cuun, moom sëriñ bi da ciy bég, njaboot gi bég ci, ñun ñëpp suñu xol sedd ci. Limaamu mu ngi fële toog ànd ak américain yi, mooy représentant sëriñ bi kuréelu Laayeen ci Amérique. Mu ngi ne la toog, ñële toog ay américain lañu yu ñëw après si.
Kon nag Soxna Aida, ñu ngay dalal ci sa kër, di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bi. Fii moom boo ñëwee sa këram, soo ñëwee bunt yëpp ubbeeku na. Boo ñëwee na nga xam ne di nga yóbbaale ñaanu sëriñ bi. Doo dañ mukk nag di jëf lu baax, waaye kër gi boole nga ko ci. Sa jëf yàgg na fee ñëw. Bi nga nemmikoo ne moom moo toog ci xilaafa gi ak tey, te sëñ Ablaye la tàmbalee woon, te sëñ Ablaye Thiaw la tàmbalee woon, jaar ci Chérif Ousseynou Laye. Booba ak nëgë ni say teraanga, man Modou Mbodj koy mil faal yëpp nañ fi ay gàtt yu bari, indi ko fii guddi jébbal ko. Kon nag bu bés bi jotee nga ñëw ci appel bi, dikk nii nga dikkee te dikkoon nag, ndax lu jiitu lii sa teraanga ñëw na fi. Sëñ Saliou Samb mii moo ko indi, ànd ak ña moo àndal, ñu ñëw indi ko jébbal ko sëriñ bi. Nga wëlbati ko waat ne ah man loolu doyuma, damaa bëgg appel yi, gàdduwaat sa tànk, ànd ak sa njaboot, ñëw ci jëmm toog bëgge bés bi, ànd kook moom. Loolu lu rëy la. Cuun, ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd, ñu ngi lay ñaanal wér. Li ngay def ci réew mi di ko def ci àdduna bi ci lu baax. Barki démb yaa nga woon ca sëñ Maay Siis, barkaay démb yaa nga woon kër maam Thierno Kandji, te maam Thierno Kandji asu njëgën moo jur ak alaaj Cheikh Kandji, alaaj Cheikh Kandji jur Abib Njëgën ma fa ne. Ñun noonu lañ demee ci famille boo Tiwaawan. Barki démb nga fa jóge ci xalifa ba bi ñu defal jumaay Tiwaawan bi 5 millions, nga génne ci koppar boole ci ay gàtt yu bari muy gàmmu, teg ko ci sunu loxo. Man mii maa ko teg ci loxo xalifa. Say teraanga yàgg na ci réew mi, yàgg na ci këru diine yi, te xalifa yëpp ngi lay bëgg na ñëpp. Kenn ku ci nekk am na sa ngërëm, am na sa cant. Kon nag soxna amee ngi noonu moo lay dalal sëriñ bi. Man dama doon def introduction pour wax la ne rek ku baax ñëw na, sa njaboot ñëw na, fa tabaarakallaahu ànd ak njabootam. Yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla dolli sa wér, yal na Yàlla dolli sa sutura, yal na Yàlla dolli sa teraanga. Moom mii nag 24 at xalifa nekkul fii ci Yoof di génn ci appel bi. Tey la am tey. Xalifa yi fi jaar yëpp dafa fekk ñu mag mënuñoo génn, mu yor seen cimikaay téyel leen drapeau bi. Ba maam Alassane Laye fekk ko mu jël kaala teg ko ci boppam. Maam Alassane ne ko bul wàccee ci kaala nga ci toog. Mooy sababu kaala googu mu doon muuroo. Kaala googu xilaafa gi moo tegu ci kawam tey. Mu nekk ku baax nag, koo xamante ne waxuma diine ji, waxuma Yoof, waaye diine yi Sénégal xam nañu sëñ Mouhamadou Lamine mi taxawaayam ci diine ji. Nit ku baax, nit ku ubbeeku, nit ku yaatu, ku yaatal, nit koo xamante ne du fon kenn, ku ñëw xajal na la, waaye nag ku bëri fulla, fayda ju rëy lay dox. Moo sabab cër bii mu am tey mu am. Ñu di ko ñaanal xilaafa gi yàgg ci moom, mu ànd ak wér, ànd ak sutura, ànd ak teraanga. Man tuddee naa ko doom, ñun yàgg nañu, léegi ñu def fanweer, yàgg nañu. Fa tabaarakallaahu tey wama yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne woon ñett boo ko sequl ak nit bu ko àtte, na ngeen tukki tukki bu sori, wala ngeen seq alal, wala ngeen dëkk dëkk bu yàgg. Looloo tax ma mën a am ci moom sañ-sañu wax lii ma wax ci moom. Kon nag sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ak wér. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dolli sa sutura.
Amiin.
Bàyyi la ak sa soxna su tedd si, ngeen yàgg gunge xilaafa Seydina Limaamu. Loolu rek mooy kàddu yi nga xam ne moom laa ci doon jotal, doon ko yëkkati ci kàddu sama kàddu, man doon ubbi dalal gan ñi rek, waaye sëriñ bi moom kàddoo ma ngay kàddoo ñu jox seen sa.
Waaw góor njegéen maam Aysa, kàddu yi rafet na lool. Waaleykum salaam.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tedd suñu waajur bu baax Cheikh Mamadou Lamine Baye Makhtar, moo ngi lay nuyu bu baax. Turu Soxna Aida Saliou suñu sang tedd bi naan moom Sëriñ Béthio. Moo ngi tàmbalee ci kàddoom di la ñaanal sa jotaay bii Yàlla na yàgg lool.
Nee na Yàlla na ànd ak wér. Nee na Yàlla na dàq jotaay ba fi musa jaar. Te li nga ci yéene lépp ci mottalil ko yéene waajur ya ak sa naari bopp, Yàlla na la sunu borom kàttanal ba nga matale lépp te nu ànde koog yow. Ne moo ngi la ko yéene lool te di la ko ñaanal. Mi ngi lay nuyu nuyoo bu tedd bu yàlloo ak sa jëmm ju tedd ji, waaye bu yàlloo ak bés bi, bu yàlloo ak xew-xew bi, te di ko nuyu sa njaboot bu baax ji di soxnaam yi nga xam ni moom nga féetale jëmmam ji ngir mu teeroo ko ni mu ko teeroo, muy teeru mbég, di teeru cofeel, waaye di teeru soppe. Li sëriñ bi ne woon bu saasatul wajhi xayrun minal xiraat, dalal gankat la ca gën ca teral ko mooy ubbil ko sa xar kanam, wan ko sa mbég, waaye bégal ko ci sa jëmm ba noppi ba mu xam ne kat këram la ñëw. Waaye laay noonu yi ngeen nu teeroo, noonu it la sa njaboot gi jëfee ndigal li teeroo ko ni. Yëg na ni ñëw na ci kër boppam, yëg na ni ñëw na ci kër waajuram, waaye yëg na ni ñëw na ci kër wëllëreem, waaye ñëw na ci ay soppeem. Kon ak cantam lay jiital ci loolu, ci nuyoo boobu yi. Waaye di nuyu it sa njaboot gi fi fekk yëpp, muy sa taalibe yi bopp yi, sa soppe yeeg sa wëllëre yi nga xam ni wuy si nanu woote bu tedd bii ngir sa jëmm ji. Di nuyu Serigne Dame Ndiéguène mi nga xam ni mooy sunu bunt fii, waatul bu yow tamit ak waa Bihaar. Booba ak léegi kër gi moom la def muy buntam ngir xam sa diggante ak moom, ndax sa diggante ak moom mi ngi waaj a defu diir, jiitu na jotaay bii. Te loolu yi sa jikko ju rafet, sa jikko ju tedd, waaye ni nga ko téyee, ni nga ko jàppee, ni nga ko wéttalee ci lii ko sëriñ bi dénk muy sëñ Béthio, loolee moo ko sos. Muy nag mu dikk tey jii nag nii ko sëñ Daam waxee ci bis bi, ànd ak njabootam ji. Nuyoo la naa ñoom léegi soxna Bator Saliou bi moom sëriñ Béthio, di taalibeem, di lépp ci moom. Waaye soxna noonu la jaxate moom la waxal léegi moo nekk nii di loxo ndeyjooram di léppam moom, boo ko gis rek gis ko. Waaye ànd nag ñun taalibe yi boppam yi, muy amir yi, muy jëwriñ yi, muy waa këram yi. Ginnaaw bi mu àndee Sëñ Abdoulaye Sall mii mu la nuyoo leen léegi di woon na leen di soppeem, di conférencier bu mag ci yoonu murid, waaye nekk ci wetu soxna yi di ko jàppale ci liggéey bi. Kii mooy Sëñ Youssou Diop mu Serigne Saliou. Bu mos a jàng xasaayid ci daara ji rek, moom mi la Serigne Saliou tegoon ci yoxoom yooyu mu di ko doxal. Kii moom xam nga ko su doomi bopp la, saa su ne mu yebal na maa moom mooy Sëñ Babacar Konaté. Saa su ñuy ñëw soxna si dina yebal, mooy faral di ànd. Muy imaam di borom xam-xam boo xam ne yow yaa ma ko gën a xam, ndax saa yu dikkee sunu waxtaan léeg-léeg mu xaw a yàqu. Waaw, Konaté mu ngi nii. Waaye laay ñu ngi leen di nokki ne ci bis bii nga xam ni mooy bisub aji boo daax yàlla, woote bu rëy bu màgg bi nga xam ni ku ko dégg rek sa xel demaat ci suratul Ahqaaf: yaa qawmanaa ajiibuu daa'iya llaahi wa aaminu bihi yaxfir lakum min zunuubikum wa yujirkum min azaabin aliim. Soxna de Saliou, woote boobu nga xam ne maam Limaam moom la woote woon, nga xam ni mi ngi waaj a def diir, waaye lépp di yërmande suñu borom, lépp di ay xéewal ci mboolem àddina, waaye di xéewal ci nun waa réew mi. Soxna Aida nii ab taxawaayam day taxawaayu lislaam, waaye day taxawaayu sëriñ bu mag ab sëriñ, ndax moom kat sëriñam bii di borom këram di soxna di sëriñ Béthio moom sëriñ Saliou mi nga xam ne moo ànd ak moom ba dénk ko liggéey bii mu ko dénk, wóolu ko, doyloo ko, jël mbooloo mi teg ci ay yoxoom, jël liggéey bii ko sëriñ Saliou jox teg ci ay yoxoom, mu di ko doxale nii mu di ko doxale. Da koo jàngal, tarbiye ko, tarxiye ko, tasfiye ko, waaye xamal ko it ni lislaam amul xeej ak seen. Na mission bii mu yor di cant gi ak cant daa amul xeej ak seen, ndax waskuru nihmatallahi in kuntum iyyaahu ta'buduun, yaa ayyuhal lazina aamanu kulu min tayyibaati maa razaqnaakum waskuru lillahi in kuntum iyyaahu ta'buduun. Ak cant xàmmeewul ku góor ak ku jigéen, ku gëm ak ku gëmut, bay xàmmee sax mbirum tarixa. Te it Serigne Béthio yar ko it ci mu xam ni mboolem xeeti tarixa yépp ci réew mi ay yoon ya yu bokk fun jëm te bokkul fun jaar rek. Ndax boo xasee xam diine, xàmmee alxuraan, yow doo am problème mu tarixa sii ak tarixa bi, da ngay xam ne lépp yàlla te buntu bee Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndax ñaari ay alxuraan yi ku ko mënta teqale doo mën a xam lan mooy njëriñu tarixa yi. Muy wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu.
Ak wala yasaaloona muxtalifiina illaa maa rahima rabbuka. Waaw, bële ma ci Aali Imraan, waaye bële nga ca Yunusa. Bu njëkk bi suñu borom dani ngoyandoo leen ci buumu Yàlla gi te bañ a tàqalikoo. Kon tàqalikoo Yàlla da koo tere, ndax daa bëgg nu ngoyandoo ci buumu Yàlla gi, te mooy lislaam, mooy alquran, mooy sunna, mooy laa ilaha illallah. Nee na na ci ñëpp ngoyandoo foofu moom, bu kenn tàqalikoo moromam. Saraxa lakum mina diini maa wassa bihi nuuhan wallasi awhaynaa ilayka wa maa wassaynaa bihi Ibrahima wa Muusa wa Iisa an aqimu diin, waaye wala tatafarraqu fiihi kabura alal musrikiina. Diine kenn du ci tàqalikoo. Waaye boo demee ci Yunusa dafa wax beneen aaya sin daal: walaw shaa rabbuka ummatan wahida wala yasaaluuna muxtalifiina illa maa rahima rabbuk.
Lidhalika xalaqahum wa tammat kalimatu rabbika
Tammat lam la anna jahannama min al jinnati wan naasi. Ma ngoog deuxième aaya boobu dani su ma sooboon man Yàlla, yéen ñëpp benn comité ngeen doon, maa benn mbooloo, waaye noonu soobewuma ko, du ngeen dañ mukk di wuute. Mu am nag kon ñaari baat yu daje, bu leen tàqalikoo waaye wuute mënta ñàkk. Kon nga dégg ci ne soxna yi ndekete wuute ak tàqalikoo ñaari bokkul la. Ndekete tàqalikoo mooy ñaar ñu bokkul fun jëm, bokkul fun jaar. Ñooñu luñ gën a dem gën a sore, kii jëm penku, kii jëm sow, ñaar ñooñu luñ gën a dox gën a sore, ndax bokkul fun jëm, bokkul fun jaar. Loolu mooy tàqalikoo. Waaye ndekete wuute mooy ñu bokk fun jëm te bokkul fun jaar rek. Biñ jógee noo Mbuur kay jëm si Ndakaaru, am ko jaar ci péage bi, am ko jaar route nationale, am ko jëlee yoonu teggi ba, am sax far ku jël hélico, waaye ñëpp nag seen destination fii la ci Yoff. Bon dajee fii ci Cambérène nuyoo. Kon mooy ñu bokk fu ñu jëm te bokkul fu ñu jaar, loolu mooy tarixa. Ndax kat bu ñëpp bokkoon wenn yoon yi embouteillage am, te kon day xat te dem bi mën naa yeex. Waaye nag te yoon yi bari fu ne nga mën faa jaare ngir mën a départ ci Muhammadu Rasulullah teere ci laa ilaha illallah, bu yoon yi gënee bari xéewal lay doon. Moo tax yonente bi ne wuute xeet bi yërmande la ci xeet bi. Loolu nag soxna Aida Saliou mi Sëriñ Béthio moo ko ci yar. Moo tax moom tarixa amu ci xeet ji, amu ci seen daa yëg ni kat kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wala yahida sawaa'un intama ilal jilaani aw intama li ahmada. Waaye Sëriñ Tuubaa ni is kulluhum xatxan ala sawaabi. Na nga xam ni kat gaa yi Yàlla yëpp waaye nekk ci njub la nekk. Daa ne buum bu ca waay jàpp te muy buum bu dëgër rek, yéen a bokk fi ngeen di teere. Moo tax soxna Aida moom Yàlla la, moo tax moom amul xejj ak seen ci benn tarixa. Waaye nag sa diggante ak moom day kóllëre goo xam ne daa susuwut tey, ndax yaa ngi koy wax rek bu ñu fi ñëwee maag sëñ Babacar mii dina wax ne kat soxna Aida day borom ndimbal, di borom tawféex, ndax Cheikh Abdoulaye Thiaw Laye sunu way jur wa diggam ak Serigne Béthio loolee lay sos. Ndax daan ne kat moom mi moo la ko waxal boppam kat, nee na kat moom xamee waat naa ci ne mbir mi sax du sama diggante ak moom, waaye yàgg na. Daan ne sa waajur wa Cheikh Abdoulaye Thiaw Laye diggam ak Serigne Béthio seenu kóllëre réew mee ko seere, addinaa ko seere, Serigne Saliou ko seere. Mu daan ñëw ca cantuk Serigne Béthio ga, Serigne Béthio di ko jox kàddu muy waxtaane Serigne Saliou, bëgg lool Serigne Touba. Waaye keroog nettali nañu sax ni Sëñ Abdoulaye Thiaw mi ngi wax ne Serigne Béthio ko njëkk a jox nag bu mag a mag a mag, ba keroog mu woon njaboot gépp di leen wax teraanga ji naanaa wax nag yu ma Serigne Béthio jox fu ma jëm ak moom ngir rëy gum rëy, nga xam ne loolu yàgg na. Waaye Sëñ Abdoulaye Thiaw Laye way juróom bu baax wooyee moo waxoon wax ju rëy ja, daan ne Sénégal day hymne national bi Jazbul Xuloob la war a doon. Xam nga ne kookoo bëgg Serigne Touba. Kon tarixa yi ndeke nekk lépp daa rafet. Nee na loolee nag di dem ba Serigne Béthio tey jii jotaayam boobu mu takk ko ci say yoxo, loolee daal di sofu sa diggante ak moom.
Wax nga dëgg de.
Sa diggante ak moom di kóllëre googu di sofu booba mooy porte-parole kër gi. Sëñ daa wax na ko, ndax 20 at ak lu topp way juróom ya tolloon nañ ci ay at foo xam ne daa woon liggéey, waaye lépp moo ko yoroon di loxo ci seen loxo ndeyjoor. Waaye soxna Aida Saliou ku fonk kóllëre ngi nii. Li Alxuraan naan wal muufuuna bi ahdihim izaa aahadu, ak di wax wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Léeg-léeg mu ne wallaziina hum li amaanaatihim wa ahdihim raa'uun wa Ibrahima allazi awfa. Nga xam ne kóllëre day sulu sub diine, waaye ku tedd ngi nii, Cheikh Mamadou Lamine Laye ku baax ngi nii. Saa soo xamee ne yabal nga nu ci moom nun sa njaboot gii, suñ dikkee kàddoom yu rafet yi ñu yëkkati di ko jëmee ci yow soxna Aida, nun taalibe yi sax day li ñuy rafet rafet ay kàddu ci yow daaw naa ko foofu ngir ñemeem dëggam, waaye féeteem ak dëggam, waaye jikkoom ju rafet, waaye fonkam doomu aadama, waaye fonkam kóllëre, waaye xam-xamam kaar bu bari xam-xam kaar masha Allah mi ngi nii. Ñi raw ci réew mi la bokk. Te ñun jox suuf nag moom lool, waaye jotaay yi ni jot a def ak moom rek da ngay xam ne géej nga toogal, ku jekk Alxuraan kaar, ku jekk sunna, waaye nit ku baax. Saa su nekk mu ne nu soxna Aida taxawaayam boobu yi mu am, maa ngi ci wetam di ko ñaanal, ndax kat kuy def lu baax fu mu koy defee fu ne man damay jàpp man la koy defal, rawatina moom. Daan ne kat moom taxawaay bi mu am Da du taxawaayu góor rek, di taxawaayu jigéen, waaye day taxawaay boo xam ne lislaam a ko soxla. Waaw, kàddu gu rëy gu rafet ga nga xam ne dama ko fàtte mukk. Keroog la ni Soxna Aida day ñaar rek ñoo sañ wax ci moom leneen lu dul loola. Daane te ñaar yooyee bariwuñu. Daane mooy ku tolloog moom lu muy def baa nga raw ko. Daane koo xam ne mën a koo def njariñ lu toll li muy def ci lislaam ak ci réew mi, baa nga mën a def lu ko ëpp, yow ñaanal ko dong la war ak wax kàddu gu rafet ci moom. Sa seere su rëy soos yi nga xam ne ñun taalibe yi baat boobu daa bokk ci loolu dàqal ci lépp. Te ñaar yooyu xam nga moom du yomb moom. Waaye loolu sax mbaax la, moo tax nga di ko wax, sa tedd la, ndax walay laay mënoon na la ci bañ a fekk, ndax moom day li muy jëflante ak yow di ko def, moom daa jàpp ne waree fam rek lay def. Waaye sax mbaax, waaye te xam na ni defut fii lu fi amut, déedéet, defut fii lu mu fi fekkut. Yéen Yàllaa leen teral démb, tey doo ko dikk, waaye lislaam a leen teral. Kóllëre gun koy sàmm loolay sos, waaye saa su nekk nga di ko gunge kàddu yu rafet, kàddu yi ñaan. Waxtu bu nekk wax ju rafet ji nga nuy wax, dina koy bënd ci moom sax, suñ ko ko dee wax sax ni ko mën a jotalee sax ba mat ni nga koy waxee, ngir ni nga koy jëlee ci sa xol, ni nga koy waxee ak cofeel, ni ak mbég, ñu yëg ni yaa ngi wax ak koo bëgg, koo sopp, waaye koo yéene, koo yërëm. Kii dalaa bëgg Soxna Aida ba yërëm la, dala yërëm sax ci coono yi ngay tegoo, ak xam na it mission diis bii la bii ñu la yan, dala ci am sax ñeewantu. Waaw, day dafa am ñeewantu sax ci sa jëmm ji, waaye saa su nekk danaan ñoo ngi ñaan Yàlla mi ko ko yan mu téyel ko ko rek. Waaw, sa courage. Nee na ba ñu mujjee ñëw day wax ne moom da ndeysaan, ma gisee taxawaayam sax ak ni muy defee, damay mujj sax yërëm ko ndeysaan. Dama naan kii day ko xam ndax nee na man day njiit laa. Daan ne jigéen ju mag góor nii la koy waxee. Daan ne ñun ñi nga xam ne Yàlla noonu la ñu jiite, xam na li ci coono ak jiite. Nii la ko waxee. Daan ne jiite daa métti. Daan ne Soxna Aida lii ñu teg ci kawam, sëñ bi jox ko ko day lu diis. Daan ne moo tax man dama ko sax ñeewal, waaye maa ngi koy ñaanal. Ku la bëgg ngi nii Soxna Aida, ku la doomoo ngi nii. Moo tax ñun taalibe mii na nga xam ne say soppe la ñu. Cheikh Mamadou Lamine, ku Soxna Aida am ci xolam la la def. Ñëpp la bëgg.
Léegi ci bunt bi. Léegi ci bunt bi. Taalibe yi ma fa dajee yëpp. Taalibe yëpp. Dañ ne ñun de ñu ngi woon Yoff, bëggoon nañu sëriñ bi, waaye suñu mbégte tey jii.
Wallaay.
Lii mu ñu defal tey jii.
Wallaay.
Xamuñu nu mu toll.
Wallaay, taalibe yi ko xam.
Waaw.
Dañoo xam ni mu fonke Soxna Aida. Dañoo xam ni mu ko bëggee, ni mu ko yéenee, ni mu ko ñeewantoo, waaye ni mu koy ñaanale. Te loolu du tey. Te sax su nekk mu di ko def, di ko wax. Waaw, moo tax noo ngi sant bu baax sa njaboot bu baax gi soxna bi nga xam moom itam day soppe Soxna Aida. Waaw, bëgg ko lool soxna si, ku la bëgg ngi nii moom it, ku la safoo, ku la sopp, koo xam ne ndeysaan bi ko sëriñ bi waxee ñëw geeg léegi noppalootul. Moom da ngay yëg ni mbégte mi mu am ci Soxna Aida mi ngi ko féetale, mu war a ñëw dalal ko, jokkoo nanu. Waaye xolam daa sedd, daa bég. Nu ne mi ngi koy defee Na nga ko bëggee rek nga amee ko ni.
Xaw ma anañ téléphone.
Kon moom it ñu ngi lay nuyoo léegi moom. Xam naa tey la gise bi doog a am, waaye na nga xam ne sax soppe ngi nii, ku la yàgg bëgg, ku la yàgg bëgg, yàgg naa la ko wax loolu soxna bi. Moo tax laay Maxtaar kàddu gi dañu moo ñàkk ko ubbi nii bam xam ne kat ak cant rek la indi.
Di ngeen mën a jël normal ak kii.
Ànd ak yow bis bii di ñaan tàmbali gii Yàlla na doon 100 at ci kanam. Mu ànd ak wér, ànd ak kàttan, sa saa su ne ñu mën a fi fekk si ak njaboot gi ak te la fekkee nii rek.
Amiin, amiin.
Gën a wér.
Amiin, amiin.
Laay Maxtaar, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ni li ci mat a mottali moom dina ko waxal boppam. Waaw.
Laay Matar, say gan lañ, moom sa gan la tey. Waaw. Waaw. Jërëjëf lay.
Kàddu sëñ bi.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal Matar, jëlal téléphone bi.
Moo ngi santaat bu baax sëriñ bi.
Gaaw.
Dégg lool. Di la nuyu bu baax lay Maxtaar. Di nuyu sa soxna sedd si soxna Ami. Ak sa njaboot.
Demal, demal.
Yëpp. Moo ngi sant yi ci teraanga ji. Ndax kat bi mu ne moo ngi ñëw. Wallaay wax naa ko ni. Motaar yi nga waajal ñu gàttandu ko, wax naa ko ko kat.
Ne ko sëriñ bi waajal na ay motaar ñu gàttanu la ngir nga bañ a am benn jafe-jafe ci yoon bi. Te ñoo ko gàttanu ba mu egsi ci kër gi.
Egg si soxna si dalal ma ci buntu
Wallaay mu yegg si soxna si dalal ko ci bunt bi jëli ko.
Mbégte.
Wan ko mbégte, wan ko fonkeel.
Waaye nag yàgg naa ko.
Waaye loolu nag yàgg naa ko wax. Waaw, sant na bu baax. Bisub tey bii nee na mënutoon a ñàkk mu agsi.
Ñàkk Ndax yaa ngi koy wax.
Ndax maa ngi koy wax.
Ak yooyu yëpp.
Teraanga jeeg yooyu yëpp nee na wareef la ci moom.
Ndax
Ndax kat loolu la leen sëñ bi ko jàngal. Te lislaam ji genn la. Laa ilaha illallah. Dara amul lu dul Yàlla. Muhammadu rasulullah lañu fi nekk. Te mooy sunu bunt ñun ñëpp. Comme ni ma ko waxee rek, yëf yi moom nee na forme de plumbing la. Kenn ku ne ak fa ngay jaare.
Fa ngay jaare. Essentiel bi mooy.
L'essentiel bi mooy sommet bi lañu soxla te mooy Yàlla.
Sommet bi lañu soxla mooy Yàlla.
Te ñun ñëpp fa lañ jëm. Kon moo ngi bég lool tey sant.
Maa ngi bëgg lool tey sant. Yàgg naa dégg say kàddu.
Yàgg naa dégg say kàddu.
Mu neex ma lool.
Mu neex ko lool. Sëñ Daam Njegéen mii yàgg na ko ko wax.
Yàgg na ko wax. Waaw, mu bëgg ci lool nag.
Mu bég ci lool.
Saa yu ma déggee say kàddu.
Saa yu déggee say kàddu day am leneen lu mu jur ci moom.
Day am leneen lu mu jur ci man. Waaw, danga koy wax ci sa biir wax.
Ndax danga koy wax ci sa biiri wax.
Doo ragal.
Doo ragal de.
Déedéet.
Déedéet.
Te nag.
Te nag.
Ah, mag ñi ponkal yi.
Ponkal yi.
Ak ku ñu samp doo ragal de.
Ah, ku nu samp doo mën a ragal nag.
Déedéet, foofu ragal mënu faa ne.
Déedéet. Déedéet, foofu ragal mënu faa ne.
Ndax sama waa ji laa ko xamee.
Ndax moom ci waayam ji la ko xamee.
Moom sëñ Béthio.
Muy Sëñ Béthio.
Waaw, kon.
Kon.
Saa su ne maa ngi bëgg ci sa kàddu yi.
Saa su ne moo ngi bëgg ci sa kàddu yi.
Sa kàddu yu rafet yi.
Sa kàddu yu rafet yi.
Sa kàddu yërmande yi.
Sa kàddu yu yërmande yi.
Waaw, barke Sëriñ Tuuba.
Barke Sëriñ Tuuba.
Maa ngi koy jot saa su ne.
Moo ngi koy jot saa su ne.
Mu may neex nag lool.
Mu koy neex lool.
Waaw, lii ma def nag.
Lii mu def nag.
Lu ma war la.
Lu ko war la.
Amaan na waroon na bu yàgg.
Amaan na waroon na bu yàgg.
Waaye nag tey la ko Yàlla Waaye Yàlla gën a yàgg.
Waaye tey jii la ko Yàlla dogal. Nee na Yàlla na gën a yàgg.
Yàlla fi yàgg fekk.
Yàlla na fi yàgg fekk.
Mu ànd ak wér.
Mu ànd ak wér.
Ak tal.
Ak tal. Ak man.
Ak sa njaboot gi yëpp.
Yàgg sa njaboot yëpp.
Naa lool sëñ daam nag moom sëñ Béthio leen boole.
Nee na sëñ Daam mii nag moom sëñ Béthio leen boole.
Yàgg na ko wax ci yow.
Moom yàgg na ko wax ci yow. Kàddu yi rafet. Te booba ba tey jii.
Waaw, ba tey jii. Saa su ñëwee rek.
Saa su ñëwee rek, soo ko yónnee rek, day wax lu rafet.
Soo ko yónnee rek. Day wax. Waaye nag li fi dikk.
Waaye li fiy dikk, nee na loolu barkeelu la.
Loolu barkeelu la. Ñëpp la war.
Ñëpp la war.
Waaw, ñëpp la war.
Ñëpp la war.
Ndax ñun benn lañu.
Ndax ñun benn la.
Jàpp naa ni.
Jàpp na ni bu nu xamee ni
Bu ñu xamee ni. Gën gi mbindéef li ñu bokk kenn la.
ngën ñi mbindeef li nu bokk kenn la.
Yàlla mi sàkk benn la.
Yàlla mi nu sàkk benn la.
Te moom saa su ne rek daf ñuy war.
Te moom saa su ne daf nuy war.
Bu ñuy xewee.
Bu ñuy xewee, kenn ku ne jóg.
Kenn ku ne jóg. Boo amee sa bër mbuus ndox sax tàbbi ca.
Boo amee sa muusa ndox sax tàbbal ca.
Barkeelu ca.
Barkeelu ca.
Barkeelu ci barke bi fi nekk.
Ngir barkeelu ci barke bi fi ne.
Xam naa ni Sëñ Saliou andiwuma fi lu fi amul.
Xam na ni kat andi wu fi lu fi amul.
Déedéet, andiwuma fi lu fi nekkul de.
Andi wu fi lu fi nekkul de.
Waaye damaa barkeelu ngir dama bëgg ci barke.
Waaye daa barkeelu ngir daa bëgg ci barke maamam.
Bég naa lool.
Nee na dégg na lool. Xolam sedd na lool.
Léegi suñu baay bu baax ba.
Wallaay wallaay wallaay.
Léegi sëñ Béthio. Waaw, moom sëñ Béthio daan toog di ma ko nettali.
Waaw, sëñ Béthio mu ngi daan nettali mbiram.
Koy fekk golf.
Wallaay.
Ñooy àndandoo cant gi croisement sëñ Béthio.
Croisement sëñ Béthio.
Waaw, ñuy àndandoo cant gi.
Wallaay. Ñuy àndandoo cant gi.
Muy waxtaan ci Sëriñ Touba.
Muy waxtaan ci Serigne Touba.
Moom xam na ni yëf yi lenn la.
Moom de xam ne nii fii lenn la.
Waaw waaw.
Waaw waaw.
Ndax amaana sax mënoon nañ ne murit la ak laayeen.
Waaw.
Waaye nag ñoom dañoo xam.
Dañoo xam.
Ñu àndee nañu àndee.
Ñu àndee nanu àndee.
Waaw, sama cant nag man.
Moom cantam nag mooy
Mooy li ma yëg man.
li mu yëg moom.
Mooy li ma sëñ Béthio wax rek.
Mooy li ko sëñ Béthio wax rek.
Ay da defoo waxoo.
Ay da defoo waxoo.
Loo def maa ko def. Loo wax maa ko wax.
Loo def maa ko def.
Bakkan nekku ci, àdduna nekku ci, lépp Sëriñ Saliou.
Loo wax maa ko wax. Bakkan nekku ci, àdduna nekku ci, lépp Serigne Saliou.
Te képp ku ko weddi Sëriñ Saliou la weddi.
Képp ku ko weddi Serigne Saliou
Saa su ne may yëg ni man defuma waxuma.
Saa su ne mu yëg loolu.
Ndax wëllëre googu de ci saa yër amaana fekkewu ma ko. Waaye bu ñuy dem tey jii ba wëllëre googee dal ci say loxo, loolu.
Koy dëggal.
Waaw, kon sant naa nag ci defal bi ma ko defal. Waaw, ndax moom damaa yar.
Dalaa yar.
Ni ko sëñ Saliou waxee, damaa tarbiya, damaa tarxiya, damaa tasfiya. Waaw, damaa dimbali lool. Mën na maa jaxasoo ku ne. Mën na maa jëflante ku ne. Ndax defar na ma. Waaye nag damay sant nag ci dal gi ñu dal ku mel ni yow.
Waaw. Wallaay wallaay.
Waaw, ngir xam ne man kat lislaam a ma ñor. Waaw, cërub Sëriñ Tuubaa nag laa yor. Ndax liggéeyam bi laay doxal. Waaye nag lislaam damaa ñor.
Waaw, mooy lislaam.
Sëriñ Tuubaay lislaam. Kon su ma jógee di dugg ci kër yi, ngeen may dalalee nii ngeen may dalalee, di ma safoo nii ngeen may safoo, di ma faalee nii ngeen may faalee, loolu man sama cant la.
Wallaay.
Ndax nag ñàkkuma fulla nag.
Bu ma xamul ni fii kat may nañ ma xonk, du ma fa dugg nag. Waaw, du ma fa dugg. Waaye nag bég naa de. Te dogu naa ci Sëriñ Béthio jotaay bi yàgg lool. Yàgg lool te boole wér. Ñu yàgg la fay fekk ak njaboot yëpp. Soxna mi mii nga xam ne nag moom nga ma boole nag.
Jàmbaar nag. Ku ñëw ci kër gi moo la jox lekk, moo la jox naan.
Waaw, yëg naa loolu léegi rek.
Jàmbaar la.
Yaayee léegi rek sëñ Sall, ndeysaan. Waaw, sëñ Sall léegi rek bu may wax naan.
Te dégg na ci lu ne nag.
Waaye jàppal de. Yaayee de. Xoolal, dama ne jigéen ñi fii lañ rawee. Dama ne day am waxkat buy wax ne.
Cuuna, xoolal ma son bi waaye ñu ngi wax son bi son.
Bu yëgee yéeg, mënta yéeg, ndeyam a jàpp ci tànk yi. Borom kër sang la. Man ba ma duggee biir kër sëñ Béthio, garaatu taalibe laa fa duggee. Mu jël ma nag may soxna, ma takk sama ndigg nag, préféré na garaatu taalibe. Tey nag la yëf yi neex, dañ naan lu sotti am borom. Waaye fekk na ba ngay daj di nekk ci naaj bi ak moom, di nekk ci sedd bi ak moom, muy taw nga nekk ak moom, mu ne ci àll bi nga nekk ak moom, till yi daw nga di ko gis.
9%.
Xam na li may wax.
Léegi moom.
Loolu yombul woon te ay gone lañu woon. Waaye nag xam ne kat day suñu borom kër, waaye ñu xam ni daa borom kër plus la. Te borom kër plus nag boo ko amee, da ngay jël nag ngay borom kër nga teg ko nale, nga takk sa ndigg ba mu dëgër, nga liggéeyal sa borom kër. Bu ëllëgee boo génnee buñ ne moom sax jarul mu naan yow a, dañ naan la yow a, coow lee fi ne rek. Waaye ñun ñi nekk ku ne xam nga ki la mën. Waaye nag lii mu wax day wax, dama ne bul bëgg dara, toogal ci wetam, lu ko neex na la neex, lu mu bëgg bëggale ko ko, loo am jox ko, lu keneen am foqati ko jox ko.
Waaw.
Ah, man sama waa ji nii laa doxee ak moom de. Ñii soxna Batoor yi nii toog, dama daan jël sama fiiru téléphone bu màggal jotaan wala 17 at, dama koy wax pour rek, màggal jot wala 17 at, dama daan jël sama fiiru téléphone di leen dóor, naan leen jënd leen seen or yi ngeen dem jaay ko jox ñu def ci jëf. Lu leen sëñ Béthio jox, dama daan def exprès jaay ko sama loxo joxal soxna yi.
Waaw góor njool.
Jaay ci 17 bi wala ci màggal, man leen kaay leen am sëñ Béthio leen koy bañ tëyee, ma ne ko foqet na leen joxuma leen dara, lijjanti ji leen xar bu ngeen sol ci jëf ji leen. Ñu nangu ko ànd koog man. Waaw, ñu nangu ko moom soxna Adja dama ko yabal ci barab, waaye bëggoon naa mu yéeg fii, waaye amul fekk ci barab, waaye mu ngi lay nuyu bu baax, mu ngi lay siyaare. Kon soxna mi, man samay wax man du nëbbu. Yaa ngi dégg fi ma jaar ba raw, ma sañoon ku ne fa lay jaar ba raw. Fonkal sa borom kër, tarbiyu ko, lu ko neex na la neex, bul xool bët bu xonk wala bu lay piis wala lu ko neex na la neex. Ah, dama lay wax de, togg lu neex di ko jox, loo gën la jox ko, loo baax la jox ko, loo rafet la jox ko, lu mu wax ne ko noonu la. Fii la jigéen ñi rawee.
Ñu déglu sëñ bi. Ñu déglu sëñ bi.
Sëñ bi nee na def nañ 17 ans fi ñëw, muy lu tuuti, 25 ans. Nee na lu ne dégg na ko. Xaritam mbokk yëpp bàyyi ko, topp sëriñ bi rek nangam war a mën a am lu ne ci àdduna. Jaay lépp jënd ko taalibe.
Maa la ko wax.
Ba lii fekk si. Moo tax mu wax loolu.
Ci oto bi rek ma sëñ Saliou naan soxna Amee nii, dama ko ne moom la kay mooy soxna Aïda.
Jërëjëf Laye.
Ñu déglu kàddu sëñ bi.
Jërëjëf Laye Makhtar. Jërëjëf Laye Makhtar, def nga lu baax, waaye soxna Ayda it ñëw na ci ku baax, ku baax ñëw na ci ku baax. Soxna Ayda Saliou, ñu ngi ñaan nga yàgg fi te wér. Dama ne ku baax ñëw na ci ku baax. Def nga loo xam ne histoire dina ko bind. Appel bi jot nga départ Mbour, départ Mouta, waa taalibe yi ñu ne foo jëm. Soxna Amina Laye Laye def nga lu baax.
Laye.
Sama waay, barke sëñ Tuubaa.
Bismillah.
Soxna Amina, am nga gande, am nga gan bu mag.
Ablaye.
Am na
Changé na destination.
Chaud devant, chaud devant, chaud devant.
Xalifa bi ngeen gis ko noonu, Cheikh Abdoulaye.
Alaaji Basiru.
Ñu ngi fii nag ci Yoff Layeen.
Waaw, ñu ngi fii ànd ak sunu sang bu tedd bi, Soxna Aïda Saliou mu sëñ Béthio.
Waaw.
Mu siyaare waajuram bi bu baax bi. Waaw, muy xalif bi.
Ndeysaan.
Ñu ñëw ci appel bi nii.
Waaw.
Waaw, gis ngeen ko noonu, ñëpp di ko safoo. Barke Serigne Touba. Moom Soxna Aïda Saliou ànd ak njaboot ci Alaaji Basiru kenn.
Ànd ak njaboot Ñëpp.
ci kaw la.
Ngeen gis ko noonu. Yéen a ko gis noonu.
Bu ñëpp yéeg ah. Bu ñëpp yéeg. May ma kenn ku yéeg ci kaw.
Baax na, baax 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 na,
Ubbil bunt bi complètement.
Bu kenn dugg, bu kenn dugg.
Laay
Laay carrément, bu kenn dugg.
Na leen waaye sa njaboot gi nga àndal yëpp nee na kontaan na ci yow.
Incha Allah.
Nee na ngeen jàppante rek. Nee na mu ngi noonu.
Lay Maxtaar, kontaan nañ bu baax. Nañ tàllal foo ay toll na tàllal. Amin Lay Maxtaar, amin. C'est bon, ok. Nante la moom. Amin.
Nee na Serigne Saliou nee na nettali na ko ñoom ñi ñëpp. Nee na jotaayam ak moom. Nee na loolu la xool ba mu yàgg. Mu ne am na nit yàlla yoo xam ne dañu dëddu àdduna. Xam nga kan moo dëddu àdduna? Ki yàlla dëkk àdduna dégmal mu du moyu.
Am na ñoo xam ne nag.
Am na ñoo xam ne nag.
Àdduna.
Àdduna.
Moo leen dëdd.
Moo leen dëddu.
Dañoo amul.
Dañoo amul.
Manuñu.
Manuñu.
Moo tax.
Moo tax.
Ñu ne dañoo dëddu.
Ñu ne dañoo dëddu àdduna.
Ma ne leen xalifa Sëñ Tuuba.
May na xalifa Serigne Touba.
Dama fekk mu sol.
Dama ko fekk mu sol.
Fekk mu toog.
Fa ma ko fekk mu toog.
Ñëwee ci laa xalifa bi ne ko.
Bi ma ñëwee ci laa wax xalifa bi ne ko.
Gis naa ko dëddu àdduna.
Ne ko gis naa ku dëddu àdduna. Ko ku ko topp.
Incha Allah yàlla dina la.
Incha allahu yàlla dina la defal dara. Yàlla dana def ci yow dara.
Sa borom kër nag.
Nee na Serigne Béthio nag moom sëñ Ablaye Lo.
Am na si nagam woo xam ne daf koy yeew nag nangu kaa.
Nee na am na ca nag woo xamante ne daf ko indi yeew ko. Mu nekk nag woo xamante ne kenn xamul nu mu toll. Nee na nagu sëñ Béthio woo xamul nu mu toll, xamul gëléem la, xamul la. Nee na mu yéem ko lool.
Muy xol bu rëy bi mu amoon.
Nee na xol bu rëy bi sëñ Béthio amoon.
Noonu ngay doxee.
Nee na yow it noonu ngay dox. Nee na jërëjëf.
Laay Maxtaar, yàlla nañ fi yàgg lool te ànd ak wér.
Sëñ Malick Kayre.
Sëñ Malick.
Malick Kayre.
Soxna si nee na nga ñëw nuyoo.
Ana Amir.
Nañ bàyyi
Amir dina ñëw. Da ngeen di ñëw par kenn ma ñu présenté leen seen biir. Daa bëgg njaboot yëpp mu xàmmee leen. Daa bëgg nga xàmmee njabootam yëpp. Kii mooy sëñ Malick Kayre. Di wëllëreem, di soppeem.
Fallou.
Di taalibeem. Bokk ci ñi mu àndal. Dikk siyaare si la. Ñu ngi lay nuyoo nag moom bu baax.
Xool la ñu ci bokk rek.
Waa ñu par kenn rek.
Wool gars yi ngeen wax.
Soobee yàlla.
Nee na sa njaboot gi ci moom la ñu bokk. Ki mooy Amir Simou Sarr. Liggéey bi mooy liggéeyal seen Béthio, organisation bi li ci ëpp moom daa bokk ñu ne ci kanam. Ci jàmbaar lool, noppal soxna si lool ci liggéey bi te taxawu ko ci. Waaw, ñaanal ko bu baax Amir Simou Sarr, bokk ci taalibe bi. Wallaay kii mooy Amir Daouda Thiam, di taalibe Soxna Aïda, waaye nekk inspecteur des impôts et domaines, waaye di taalibe sëriñ bi, di gorom tamit, ndax doomi Sëriñ Béthio la yor, doomi soxna ba Dóor mee, soxna Ba.
Amir Jamil ñëwal.
Ami, demal.
Doomi soxna ba Dóor mee, moom mii la ko moom.
Ana gars yi, ñëw leen. Amir Jamil acca, Amir Abo, allez. War ngeen ñëw. Ah, ñëwal. Na may Amir ñu ñëw. Waaw, na may na àggal Amir ñu
Ñu ànd ak soxna Aïda ñëpp dañuy ran par kenn ñu présenté leen seen bi.
Ñu mën a ñëw. Àggal.
Amir Moustapha Jamil Ñang, bokk ci taalibe soxna Aïda yi, bokk ci jàmbaare bi nag. Toogaay maam yi ngay gis mu ko toog bu mu di ñëw, nee na ko moo ko aaye, moo ko jël moom.
Sëriñ bi nee na togg ajuma yi moom, li ko gën a jaaxal ci soxna Aida mooy togg ajuma yi nag. Ma ne man kii toggam yi moom.
Sëñ bi, kii nag moo ko njëkk a jël ci benn nit, moom mi moo ko njëkk a jël. La na ñaata janvier la woon?
Ba tey nag dat boobee saa yu ñëwee da koy jël.
Moo ñu ci yar, Moo ñu ci teg, xamuñu woon dara.
Moom mii bii di ñëw moo ko moom.
Te nee na bii di ñëw.
Sang bi nee na ajuma bii di ñëw moo ko moom.
Ma tolloon daaw, toll naa ko raw, te lépp moom.
Boole ko saa yu ko jëlee teg ci ay oto, teg ci lu ne, waaw, daf ko addee sëñ bi.
Nee na camion frigo 4x4 lu ne la cay boole ginnaaw bu jëndee toog yi ak ay oto yu ndaw di ko joxaale addiya. Te at mu ne bu ko defee, bu déwénee mu def la ko raw. Nee na doo ko ñàkk mukk jàng. Ñaanal ko bii di ñëw na ko gën a jël.
Sëñ bi nee na yéen du sax.
Nee na yéen du sax mukk, ndax nee na yéen kenn da ko dul wat, waaye sikkim soo watee rek mu ñëwaat. Kuy joxe rek di gën a am, ku dul joxe du am dara.
Anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu.
Wallaay, alxuraan wax loolu.
Wala ko amiin. Àggal, moom it jël na ko moom it.
Waaw, Amir Issa Diouf moom it am na bis Seydina Issa moom it am na. Taalibe soxna si la.
Moom it jël na toog ajuma yi.
Jàmbaar ci transit bi la nekk moom it. Jàmbaar la.
Te jàmbaar la lool.
Borom jëf di borom xol.
Yokk rek incha
Nee na nga ñaanal ko bu baax. Nee na yokk rek Diouf.
Moom it ci Amir yi la. Amir Diop moom it jël na ko.
Ale. Am na bis boo xam ne toggaaju ma yëpp yaa ko sosoo di ko def.
Te sang bi, vidéo yi nga gis Makkatal Mukarram ak Madinatul Munawwara, moom ak soxnaam képp ñoo jaayante na ñoo yóbbu soxna si ak kuñ bëgg a àndal ñu def seen umra ñibbisiwaat Sénégal, moom mi ak soxnaam taalibe soxna si.
Nee na lu ko ci def yokk rek.
Abo Diop jàmbaar.
Nee na mbirum ñam moom ak a mën a yéegal jàmm wallahi.
Ñoom de ci lañ ne sang bi ñaan leen bu baax.
Nee na kenn du ko def rëcc ko.
Amir Abo ñëwal, jàmbaar ñëwal.
Amit ki ne demal.
Waaw, gars yi neen na gën a gaaw Amir Issa.
Amir Abo Samb moom it jël na ko. Moom it jël na ko moom kese.
Jël na jëlaat.
Waaw.
Di borom xol, di borom ko gaa ñi nu gaawal ko.
Amin.
Waaw, nee na ngeen yàlla na ngeen yor lu ne.
Sang bi ay ndaw yu am jom ci am Pastef. Waaw, am Pastef, am jom, bëgg sang bi. Moom it jàmbaar la.
Waaw,
Amir Babacar Gueye moom it Yoff gi la dëkk.
Yoff gii la.
Amir, da ngay ñëw nii, da ngay ñëw nii, ñëwal.
Moom it jël na toog ajuma yi di jàmbaar lool.
Bokk ci borom Pastef yi.
Congo Brazza.
Ay jàmbaari fàkk tëdd kat la.
Nee na ay jàmbaari fàq tëdd rek la soxna Ayda yor.
Congo Brazzaville gañ demoon ba président bi recevoir ko, moom mi lépp soxna si moom la bàyyi woon mu ko ko muy borom xam-xam di jàmbaar. Waaw, ay jàmbaar fakk tëdd moom it jël na ko, intellectuel de haut niveau.
Amir Alburax Ndiaye moom it jël na.
Jël na ko transfert.
Transfert la.
Di jàmbaar moom it.
Tamit ngi waajal. Wallaay di bërëb ñëpp bërëb.
Jël na ko.
Yàlla na la yomb.
Amir Sila Gueye. nekk ca Bordeaux ca France.
Amir Sila Gueye. Nekk ca Bordeaux di taalibe soxna si bokk ci
Moom it jàmbaar.
Waaw, ci jëfkat yi. Wallaay.
Ami Kene.
Universel Liggéey Thiam di taalibe soxna di bokk ci jàmbaar yi nekk ci Ndakaaru.
Nekk ministère de l'éducation.
Ministère de l'éducation la nekk. Économique fa la nekk soxna Ayda. Kii mooy universel suñu Xaadim Jabaay di taalibe soxna Ayda bokk ci jàmbaar yi. Wallaay wallaay. Kii mooy Amir Kiné Ñaar moom mii togg àjjuma yii di weesu moom borom këram ñoom ñaar ko jëloon ñoo ko fegal nii bii di weesu rek bii nu génn nii ñoom ñaar ñoo ko borom këram sax ñoo la.
Ñoo la ñëg ba pare yëkkati seen addiya matal seen sas 17 avril ak seen sasu màggal ci sëñ Bamba.
Wallaay.
Yëkkati ko pare bari jox ko soxna suñu ko ñoo ko tàmbalee seen.
Ñoom 100 millions.
Ñoom ñaar 100 millions lañ def ci màggal.
Joxe ne 100 million ci 17 avril bii di ñëw ak màggal Sëñ Tuubaa gi jox ko soxna Ayda moom ak borom.
Barki démb 40 41 millions lañ yëkkati jox ko soxna si ne ko ñoo ko def addiya sa toog aju may ngay waajal ñoom ñaar. Waaw, maa la ko wax.
Waaw.
Barke Sëriñ
Baa ngi day bisat nee na soo xamoon lu nekk ci togg xam nga ko ndax bàyyi woo.
Maa la ko wax, ñaanal ko ci rek yàlla mu ñaanal la ci ñëw ñëw universel moom.
Aliou Coulibaly.
Aliou Coulibaly.
Werekaan.
Werekaan.
Ci werekaan yi la ñi tagg yonent bi tagg Sëñ Tuubaa di way Sëñ Béthio Sëñ
Ah nuyu woon naa.
Ah, waa communication dañuy taxaw nii rek.
Après dañuy dem.
Ah laay.
Dañuy dem.
Dañuy taxaw nii rek.
Ablaye Faye
Baaba ñëwal. Ñun ñoo des rek ñu présenté rek.
Kii mooy jëriñ Ablaye Seck dem Pro ñoom communication bi gaa yi Soxna ay officiel bi gaa yi seen bi yëpp ñoom ñoo yore yëpp yi gaa ñaa ngi moom galaay Maxtaar gaa ñi moo di.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Nee na communication pouvoir la, pouvoir la. Nee na góorgóorlu leen.
Albayan waaw.
Yàlla dina leen dimbali.
Kii njëkk a nuyoo nag moo xam naa daa nuyoo rek dem muy Amadou Sow dañ ko présenté woon. Waaw, daa présenté moom day jàmbaar di jëmm ju baax nekkal soxna si ci liggéey bi ci fànn yu bare bare ba pare yaru lool. Ñu ngi sàkk nga gën koo ñaanal ci barke bi. Waaw, jërëjëf.
Le grand Coly mooy
Le grand
moom doomi sëñ bi la, doomi soxna Ayda la, doom la ci moom ndax sëñ bi ko yar di taalibe waaye yar bi ko sëñ bi yar ci tànk ba heure bi joolaa la waaye noonu la mel ci soxna Ayda.
Dëkku dëkku tëju.
Waaw, ci lay xëy ci lay gont suba ngoon ci noppal. Nee na doom dañu ne du ko kew jur waaye ki ko yar la sëñ bi soo ko yar moo ko takkalee kii mu ànd ak moom mu ànd ak moom ko ni waa góor kii ci communication.
Communication.
Yow ñu baax coordonnateur sëñ Béthio la.
Waaw. Mahfous Mahfous.
Nee na bi mu toogee dañu waa këram communication maa ko téye sama bopp moom mii loolu la def de.
Communication daa gaaw.
Moom moo ko téye boppam ndax pouvoir la.
Mamadou Mahfouz.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Mamadou Mahfouz di jàmbaar.
Moom daal
It na sax jaxas dee.
Waaw, moom taalibe bu baax la. Wallaay wallaay ci kër gi la yaroo.
Bëgg sangam.
Nee na sëtu Maxa Seex laa koy yëmbal.
Waaye jàmbaar la ku baax. Ña ca des nag ña ngi ci xas dee ñoo yëkkati xas dee.
Demal gaaw, demal gaaw.
Am na solo lool.
Imam.
Nee na yéen bi am na solo lool.
Nañ yegg suuf, nañ yegg suuf.
Nee na bii yéen am na solo.
Jëwriñ Ablaye, sécurité ñii ñoom ñoo ne ci sécurité bi. Sëñ bi nee na appel am bii nee na dafa alaa daw me benn la fi.
Daa doome yaa ko moom.
Kanam la jëm de, dinañ ko gën a waajal.
Amiin. Laay Maxtaar, ni nga nekkee ci xilaafa gi daa rafet te xol yëpp ci set. Sa taxawaay rafet na, sa xam-xam rafet na, sa njàmbaar ak sa fit wane na ko.
Laay taxawal de.
Man maa ngi fi door a ñëw tey ànd ak soxna si, waaye yàgg naa fee ñëw. Ànd naa fekk ministre Boubacar Camara, ànd naa fekk ku ne ñëw fii, mais soxna si ñu damaa xam ni génnam yombul, doxam bëriwul. Kum jóg ba fekk si la rek fonk na la, waaye yow mi mu fekk si tey ku mat a fekk si nga, ndax tey jii yaay maam Limaamul Mahdi Muntazar, yaa toog toogaayam, wuutu bàyya, wuutu maam ya. Li nga ko waxee sa wajuru tedd ba Baye Ablaye Thiaw Laye, ku ne xam ni mu meloon ci digganteem ak sëñ Abdou Lahat, sëñ Saliou, nga ne ko ci sëriñ Béthio, mu nekkoon koo xam ne ku jublu woon l'islam la, rawat na yoonu murid. Say kaddu ku koy dégg bu dee jullit nekk ci réew mi day am fit, day am pas-pas, ndax dëgg rek moo la ñor. Li Alxuraan di wax ni xul jaa al haq wa zahaqa al baatil inna al baatil kaana zahuuqa.
Lazina yuballighuuna risalatillahi wa yaxshawna.
Maa la ko wax. Foofee nga nekk Laay Maxtaar, foofee nga nekk barki démb sa kaddu yi ak tey ak keroog ba nga yoree porte parole bi, ku koy dégg xolam day set. Wax ma la nag nii nga jàppee suñu sang bii, téyel ñu ko ni nga ñu ko téyel, téye ko, tette ko, def ko sa doom, boole ko sa njaboot, téye ko ba àdduna sépp teg ci bët, nga boole ko sa doom ju baax, sa soxna su baax si, te lépp jaaree ci sëñ Dame Ndiéguène mu baax mi. Loolee ñun amuñu ci sa fay. Liñ ciy ñaan mooy dañ ciy ñaan nga yàgg fi tànn wér, te nga xam ne bés ni ko tey mboolem seen cantaakoon yeesal gi am nga leen, ndax kii ku mu jaxasoon ñu téew, ku mu fonk ñu fonk. Benn bët lañu am, moom lañ koy xool, benn nopp lañu am, moom lañ koy déglu. Ci dëkk bi lañ bokk, doon ay jullit, doon murit, doon cantaakoon. Ànd bi nga ànd ak moom nag, téye ko, leewu ko, wane ne ñor na la. Loolee suñu xol set na ci. Ñu ngi ñaan xilaafa gi yàlla nañ ci yàgg tànn ak wér, yàlla na sax dëkk. Liñ ci bëgg yaa ko xam, yàlla na ko Yàlla defal bi jaay Seydina Muhammad.
Sëriñ bi nee na koo ne xam nga ni lu ma koy def.
Xaw ma nu ma koy def.
Nu ma koy def.
Waaw, na mu la def.
Na mu la defa tax.
Kii ñaati at teraangam di ñëw ci.
Nee na kii ñaata at teraangam di ñëw ci moom.
Boobu amuñu woon jotaay bi.
Nee na te boobu amuñu jotaay bi.
Yaa baax rek laay waxtaan. Jërëjëf. Xol yi sedd na guy.
Ngeen ñaanal ko rek fan wu gudd.
Dana fi yàgg, dana wér. Barke Sëriñ Tuubaa.
Léegi ma ne dama wax léegi ne
Dana fi yàgg, dana wér.
Dama
Du ko wax.
Ubbi kanamam.
Jàmbaar dëgg la.
Am na boo xam daa xawoon a tawat, waaye ba mu yëgee ne ñun la rek daa ubbi, daa daal di jug ne waa kër Soxna Aida.
Almadi la, almadi.
Ca biir waxtaan.
Nañ ma leen andil.
Yaa baax lay. Ñi baax ñëpp xam nañ lu baax.
Alassane.
Da ngaa baax bëgg.
Ñu ngi lay siyaar, di la jox wàccuwaay wi Yàlla dogal ci yow. Li Yàlla dogal ci yow mooy cër bi nga am, kenn du ko may sa bopp. Sunu Boroom a koy may ku mu soob. Moo la def ni nga mel, moo la def tey ngay Seydina Limaamu. Soxna Ayda nag dugal na bii. Dama ko wax léegi ci salle bi nag, kuy seeti Yàlla bëgg ngaa daje ak moom. Kër Yàlla ngi nii. Yàlla bu doon jëmm ju ganewaani, ku mu mas ku mu mën a seeti, bu demee ba pare fii lay fanaan si, ndax Seydina Limaamu Laay, jàmm laay, axlu laay, ne xalifa bi yaa Rasuulu laay. Kuy seeti Yàlla daje ak moom nga bëgg, kër Yàlla ngi nii. Sa fan wi Yàlla ndi aw doj. Lu ne am na fi, waaye li fi xew, sa mbaax, sa oyof, sa sellete, sa yiw, sa jaboote, sa nangul say mag moo la may lii. Ku toppul kenn du la topp. Alassane ngay topp sóoroo ci lii. Da nga doon topp te Yàlla tax, topp ngir deret, topp ngir def li nga war a def. Wax naa léegi ci salle bi ne jàngare ki la ko wàll ba tax nga am ko moo la ko ëppale. Seydou Bakar, Seydou Aboubacar sa way jur moo doon fecc aaje jàmm ñi. Ku ma sa jàq boo duggee ci ëttam bi raw. Kon nag wax naa léegi ne acier du jàppante, moom mii mooy bàyyi lay.
Mat na ko sëkk.
Ndombi tànk yi nga boole, benn bu ne, benn bu ne ku ko am mën a bàkku. Ndombi tànk yi nga am, benn bu ne ku ko am mën a bàkku. Seydina Limaamu xayru xalqulaay di sa maam. Seydi Aboubacar baabul uloom jur la nga jubboog say mag yëpp. Nee naa ko yëf yi neex na démb, day soor a jël kaala gi, waaye doon na ko bu yàgg, ndax atam bii magam yi mu am di Seydina Maam Alassane, Serif Abdoulaye, Serif Ousseynou Laye, Serigne Bassir di ay magam, kenn ku ne tudd na la doom. Ba muy baax di def loolu sorul kaala gi, li dogalub sunu borom la. Bu fekkee nag mu baax lool, fekk mu yaatu, fekk mu yiw, fekk mu jaboote, fekk dimbali jaam ñëpp.
Déclaration bu def barke dem na woote bàyyi lay buñ ci xaar kenn, nan demal suñu bopp ba Yàlla fekk nu ci. Seydina Limaamu maam moo waxoon ne li ma leen digal maa ngi seen kanam te du ngeen ma dab. Ba muy waaj pour dem ilay na dafa tàllal loxoom na ko am dërëm booy teg ci loxo yonent bi, tegal sama loxo man la. Loxo boobu nag bankuwul demul, mu ngi tàll ba léegi mooy loxoom bi. Ku teg ci loxoom teg ci loxol Seydina Limaamu. Yor na jikki sang, yor juddu ba, yor melokaan wa. Tey nag nu kontaan, xam nga lu tax nu kontaan? Soxna Ayda, soxna Ayda, na nga seede ne ak lu laay ak ñi sëriñ bi jaboote seen xol yi bu amoon fenêtre wala bunt bu ñuy tijj ak di ko tëj, boo ko tijjee seen xol sedd na. Xam nga lu tax? Jëmm ji ñëw.
Doxam bëriwut de.
Ak ki nga représenté ak ki nga doon ak ki la def ni nga mel.
Sëriñ Tuubaa
Loolu lépp la càll ak ceesaay gi mooy Sëriñ Saliou. Yal na Yàlla yokk leeram. Di ñaanal sa sang ma, nee naa ko léegi sa teraanga nit dina teral kuy dund xam ne mu ngi lay gis nga di ko def. Di nga teral kuy dox xam ne li ngay def mu ngi koy gis. Di teral kuy wax xam ne li muy def di nga ci xaar jërëjëf. Waaye moom ba mu ànd ak Sëñ Béthio, Sëñ Béthio samp ko ba def ko muy boppam, muy moom mu di ko teral ba mu dem. Tey boo demee xabrom ba bàyyiwul dara ba tey ji.
Jërëjëf.
Te nag fitt balaa am njëriñ wane gannaaw. Nga ñëw nag ci ku baax, waaye mu boole la ku baax, mu feggoog léppam di soxna dimbali leen ma waay, soxna Fat Faye Amina mii li tax mu baax ñu wax léegi mbaaxam ak merem ma nga xam ne mu nga ci kër ga nekk ci liggéey ba jaboote jaboot gi. Waaye nag ab jaam bu nangoo dogal nopp na ko, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla barkeel njaboot ki jiitu baax tedd uuf ay rakam ñu ànd toogaay bu rafet bi. Lii bu rafetuloon du demee nii. Merem ma nga ci kër ga di recevoir gan ña. Soxna Amina mi nga xam ne tey bi soxna si ñëwee moom la ko booleel feggoog soxna Faat Fay mu toog nii, lii yombul de. Kii soxna si xalifa bi la, waaye doomam ji mu am moom mi moo ko téye yor ko ba jël dagal bi bu France mu jàngi. Koo bëgg mu réer doo ko wan aw yoon. Te nag bu wóol woon bi jënam du ko wokkatoo. Nee naa ko Amina da ngaa noppal sa bopp, xam nga li noppal sa bopp, bu la Yàlla boole ku baax da nga koy nangul, bëgg ko bëgg ku mu am. Moom nag toogaayam bi du gàccaay de, kenn du la jëw. Léegi nag lu waaye def da nga xam léegi jëwaade sax dafa moderne, kenn waxatul, dañuy envoyé audio gi rek, audio yi tig tak, ku ne kenn ku ne wax loo bëgg a wax, kenn du wax. Waaye nag moom toogaayam bi jekk na. Démb dama kaa xool moo yàgg mu ne ko kër gi de jànq la woon bu rafle, waaye solo naan nga ko rob juróomi wala nga takk ak ay cax. Soppi na saali sa soppiwul nit ñi, soppi na saali waaye soppiwul nit sëriñ bi. Bàyyi na ko ak ay bokkam, bàyyi ko ak njabootam, bàyyi ko ak taalibe yi. Rideau yi la soppeek solo yi de, waaye soppiwul nit ñi de. Ànd gi Yàlla na ko Yàlla saxal. Li nga ñàkk ci bés bi ngir jëm Yàlla ak sagal bàyyi laay ak sagal sang bi, Yàlla boo tàggu teraanga. Jullit yëpp bëgg nañ, kulub laayeen kontaan na, ñëpp mënuñoo bokk jiitu, ànd dafa am kuy jiitu. Nee naa léegi ku bu ndaare amul fen, ku boo dégg pee rek wala des. Mais taxawaay bi ci sëriñ bi, taxawaay ci kër gi, taxawaay bi ci penc bi, taxawaay bi ci diine ji rafet na. Yow ak njabootu sëriñ gépp nag, ndax kurus boo tuddee bopp wax nga per yëpp. Sëriñ bee njaboote ñëpp, ñëpp baax, ñëpp tedd, ñëpp yiw. Waaye nag tey ji am na loo xam ne buñ la ko waxee da nga yóbbaale meram géew, yóbbaale fat fee géew, ndax sax taxawaay ci wetu sëriñ bi. Te loolu yàgg na ci kër gi. Borom kër boo gis ci këram chef de bureau la, waaye jabaramee secrétaire am, waaye mat nga ko de. Alassane, Alassane seeni seex pënd yaay ngandoy doro bi ci Yof jee yaay lamb it sama am cew ndoye war woon baa wàcce Yof na ngaañ kër maam Bartalaan Gay am fa ndëpp Gay ak Salama Gay ak Déba Gay ak Bay Naaru Gay. Sama am ndëpp màgg baax ñu yóbbu ko mbat payeen, mu am fa bëkk pay bëkk màgg baax ñu yóbbu ko yëmbal kër Moussa Anta Diop, mu am fa jëli bëkk Moussa Anta jur ko jëli ngoone menga jur ko jël sa maam Salama yóbbu sàmmeen kër Bay Jeey Sàmb, mu am fa Caba Sàmb, Caba Sàmb jur Alassane Caba, Alassane Caba jur Limaamu ko mu doy borom woote bi, mu jur Seydi Aboubacar Babou loolu sa way jur. Maam Jawar Jaañ ndey maam ndey kuma caw ndey kuma caw ndey maam kuma ndey kuma yaay Limaamu sang bi ci jàmmalaay. Yaa di sang piir ci deret, yaa di sang ci jikko, yaay sang ci melokaan, yaay sang fexe ba sa mag yëpp gërëm la nga soor a jël xilaaf ak bàyyi lay ñi nga jiitu naa lee ñu naaloon, Yàlla nga ko yeggale ak sa sago, ànd ak dal ak xéewal ak sa njaboot gépp nag, barkeb Seydina Limaam borom. Julli yi bëgg nañ de, julli ñi ba appel bi bu ci tama jege kii woon ndal bu ne dañu tamaw di fecc ndax kontaan.
Kii leen.
Sëñ mën a ñaan.
Léegi. Fallou, après ñu wax mu wax ko après ñu wax ko.
Soxna Ami, gars yi may laaj palaat yi fu mu jóge, palaat yi, palaat yi doore yi ñu takkal ay jaaru nopp ak kaas yi dem omra ba ñëw, ñu ngi laaj fu mu jóge ak napp organza yi.
Waaw Fallou, am na ay vidéo.
Waaw, nu ñu koy récupéré amoo espace. Téléphone daa fay, mais am naa espace. Ci live bi.
Est-ce que duñ kii sax, kii sax.
Day ñaan, xaaral mu ñaan rek.
Waaw, kon gaañi yéen a ko gis noonu, moom soxna Aïda Saliou Thioune, dëgg-dëgg jëmmi Serigne Béthio fii ci Yoff Layeen ci appel bi édition 2026. Moom tey ñu ñëw fi ànd ak njaboot gi yëpp, moom soxna Aïda Saliou ànd ak buntam yi, ànd ak mbokk taalibe yi, ànd ak amir yi. Waaw, kenn desul, barki Serigne Touba. Waaye li ci gën a neex mooy teeru gii ñu teeru sunu sang bu tedd bi soxna Aïda Saliou fii ci Yoff, teeru bu neex boo xam ni loolu kenn mësu kaa gis. Moom xalif bu baax bi di Serigne Mouhamadou Lamine Laye teeru soxna Aïda Saliou boole kook njaboot gi nga xam ne ci suba ak léegi teranga yaa ngi ñëw, dara taxawul. Waa kon ni gis ngeen ko noonu, jotaay baa ngi toll nag ci ñu nekk toll ci ñaan, fu waaye toll na nangu ñaan.
Fallou. Tàll leen te amin. Jërëjëf lay Maxtaar. Temps bi mu fi def te musuma gis fu mu ko def. Barke Sëriñ Tuubaa.
Waaw, kon mbokk taalibe, yéen a ko gisandoo. Lii lañ leen indiloon tey ci Yoff Layeen, ànd kook xalif di sëñ Mouhamadou Lamine Laye tedd ki moom soxna Aïda Saliou ñëwoon fi doon ko siyaare.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.